Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, famille sénégalaise jamono ji jaxasoo na, ndax boo leen xoolee jigéen ñi seen biir wujjee nañ seen biir ba léegi li leen di see mooy wujjee ci seeni doom. Te loolu nag moo gën a dangereux foofu, ndax day xaajal ak njaboot, day dem ba ci biir seen njaboot yëpp dañuy tasaaroo. Te boo leen xoolee Fanta Seydi ak Alima foofu lañ jëm ak ki nga xam ne moo di Soxna Batoor, ñoom ñett ñi dañoo bëgg di refal ci seen ay doom, maanaam kenn ku ne di xool ne sa doom la maar gën a jox bopp wala sa doom la maar gën a bëgg. Te boobaa nag njaboot gi dina féewaloo te dina gën a jaxasoo trop. Mais jamono ji ki nga xam ne moo di Simon Penda nag ab sëyam mi ngi ci menace bu metti, ndax boo leen xamee dañ ko takkal wujj. Mais ne bëggoon naa xam seen gis-gis, képp ku d'accord ne Simon Penda dañ ko war a takkal wujj rek, may ma kër ci commentaire yi, ndax Simon Penda ku ne xam ne comportement bi mu yor jamono ji du comportement bu baax ca dëgg-dëgg, te pour ñu takkal ko wujj tamit du jafe. Ndax gis ki nga xam si ne moo di Mboose doomu Sëriñ Aala bi, gis nga bi mu ñëwee ci kër gi dafa daal di ñëw carrément daal di touché ki nga xam ne si ne moo di Malal. Te moom Mboose boo leen xoolee réaction da ngeen xam ne dafa jàpp coppati Malal, ndax mi ngi laaj papaam ay am na jabar ak ñaata jabar la yar. Te jigéen moom fu mu demee ba gëstu góor ay mbiram rek xamal ne yaa quelque chose. Kon jamono ji mën nañoo jàpp ne Mboose moom dafa nopp ki nga xam ne si moo di Malal, te Malal it Mboose suuf ko, ndax dina ci liggéeyukaayam di ko xalaat. Moo leen xamal ne jamono ji daal Simon Penda boo leen xefee dina am wujj ci nam gën a gaawee. Te liy gën a yokk sax Simon am wujj mooy ki nga xam si moo di ab goroom di Amidia, moom dafa desee bëgg ki nga xam si ne moo di Simon Penda. Même Simon buy def ay effort, moom di gis effort yooyu noonu, toujours da koy xas, toujours da koy sànni ay xeer. Gis ngeen ni mu ko koy sànnee ci kanamu ki nga xam si moo di borom këram. Moo lay xamal ne daal Simon pour mu am wujj jamono ji lu yomb lay doon te facile. Mais nag ki nga xam si moo di Soxna Batoor, li mu doon ñaaw njort lépp nar naa am, muy ki nga xam si ne moo di Amidia duggaat ci gardu maar, ndax jamono ji loolu rek lay liggéey. Te ku ne xam ne suñu réew mi nag ñeenti jabar lañ yemalee jabar, mais takkoo moom yàgg na fi. Te damay ragal ki nga xam si moo di Amidia ñëw doon takkoo ci biir kër gi, te bu boobaa kër gi dina gën a jaxasoo, dina gën a safkaani. Ndax ki nga xam si moo di Amidia moo ëpp seytaane Soxna Batoor, te moo ko ëpp ki nga xam si ne moo di Alima ak Fanta Seydi. Amidia moom kenn dong la mën a dëkkal, mu di ki nga xam si ne moo di Marietou. Bu dul Marietou rek, ñi ci des ñëpp ku ci Amidia dëkkal ci xeex ngeen di dëkk, ndax Amidia du maye dara, jeeg la boo xam ne si ne jeeg bu pànk la, ay mbiram du yomb. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si ne nag moo di àll jamono ji, ki nga xam ne moo di jaari di nituk intérêt yi, mi ngi koy mbaraan lu neex jamono ji moom ci mbaraan àll la toll. Àll nag jamono ji daf ko jàppe benn sœur, jàpp ko benn jigéenam bu mu war a jàppale. Mais ki nga xam ne si moo di jaari xoolu loolu sax, lijjantiwu loolu, moom nitu intérêt la, alal lay jaamu. Li tax mënut a toog ca këram sëy mooy borom këram yorut, borom këram yorut rek moo tax mënu koo muñal. Looloo tax nag mu ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee gis ngeen ko, li mu njëkk a def mooy di xool fan la mën a amee weccat, te ki mu ko jaarale moo di àll. Te li may ragal nag diggante àll ak koddu jamono ji nar naa am jafe-jafe yu rëy, ndax Soxna Batoor moom bis bu ko ki nga xam ne si moo di jaari joxut xaalis bi dana taxaw weeje ko, ndax Soxna Batoor moom ku ne xam na ko ci intérêt lay dox. Kon daal li gën a wóor mooy jamono ji ci jaari mooy mu jox Soxna Batoor li mu koy laaj bu bëggee am jàmm, sinon ak génnam kër gi moom mën naa leer ci nam gën a gaawee. Mais sama gars yi, jamono ji moom question bi benn la: képp ku d'accord pour ñu takkal ki nga xam ne si ne moo di Simon Penda wujju, jox may kër ci commentaire yi. Képp ku d'accord nag, jox ma kër banaa yi. Mais pour man moom, pour série bi neexaat, pour famille sénégalaise liñ ci bëgg dëgg ñu amaat ko ci, il faut que Simon Penda am wujju. Bu ko defee nag kër gi mën a gën a riir, mën a gën a jaxasoo. Te ki nga xam si moo di Maarlo tamit, il faut que ñu may ko Amidia mu doon ab takkoom. Bu ko defee kër gi danañ gën a mën a jëlaat ay leçons ci biir famille sénégalaise, ndax série bi ñu bari dañ cee xaw a décrassé wu, ndax dañoo jàpp ne daal amatul sens. Mais nag war nañoo comprendre leen ci série bi. Série bi li muy jàngale mooy ni ñu dundee ci suñu biir kër yi, bokkut ak yeneen série yi nga xam ne day am action toujours. Mais liñ ci jar a bàyyi xel rek mooy message yi ñuy lancé ci suuf xale yi nga xam ne si dañuy dem ba seen ay yaay di wujje ak seen ay doom. Loolu dafa doon doy waar, jël seen doom di leen wujjantee, maanaam ku ne jël sa doom rek bëgg ko yëkkat ca kaw, wàcc sa dooyee morom, te loolu kër gu mu am day jaxasoo. Sama gars yi, wax leen ma seen avis ci commentaire yi, maa ngi koy xaar. Jaa ngi sama gars yi, loo ma nekk vidéo bi ba beneen incha Allah, fi amaanillah.